Asalaamualeykum, ñu commencé xibaar yi fële ca France ak 20eelu journée Ligue 1 bi. Ginnaaw Paris ba mu amee ndam fan yii ñu weesu, démb nag équipe bi nga xamante ni moom la ñuy wax Olympique de Lyon moom moo doon jongante ak équipe bi nga xamante ni moom la ñuy wax waa Metz. Waaye nag gis nañ ne waa Metz ñoom ñoo mujjee jël ndam lii du toll ci 1 bal ci 0. Journal bi ko xamle moom moo la ñuy woowee Le Quotidien local. Journal bii di Républicain Lorrain moo ngi xamle que ni tamit défaitu Olympique de Lyon bi dina arrangé waa équipe bi di Paris Saint-Germain ak ñii di waa LOSC. Bu ñu jógee foofu, ñu dem fële ca Angleterre, wax ci jongante diggante Liverpool ak Manchester United. Ginnaaw bu ñu toogee ay semaine ci ginnaaw doon def entraînement yu yàgg, waaye gis nañ ne nag seen entraînement yooyu deful benn effet ci seen match bi weesu, ndax ndam demul, ndam dikkul. Journalu anglais bii di Sport moom tamit def na ay commentaire ci diggante Manchester United, di xamle que ni tamit moom moo waroon a jël ndam li bu ñu sukkandikoo ci ay tentatives yi nga xamante ni Paul Pogba def na ko. Journal bii di La Guardian tamit moo ngi xamle que ni tamit match nul Manchester bi du tax benn yoon mu wàcc ci classement bi, ndax moo jël première ba léegi. Ñu des Angleterre ba tey, wax ci presse anglais bii di xamle que ni coach Liverpool bii di Jürgen Klopp moo ngi wax le que ni tamit équipe bam bii di Liverpool amul yaakaar pour ñu mën a jël Ligue des champions yi. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci nee na yeneeni Ligue des champions yi di ñëw, mu ngi am yaakaar pour ñu war a mën a jël ndam loolu. Journalu Manchester bii ñuy woowee Manchester Evening moo ngi xamle que ni tamit Manchester United moom moo mujj jël première ci seen classement yooyu. Ba tax na tamit mais City moo ngi ñëw. Ba tax na match bu mu doon joué démb, moom moo mujj dóor lu toll ci 4 bal ci 0 ci digganteem Crystal Palace. Ñu dem fële ca Espagne, wax ci diggante Barça ak digganteem ak Atlético Bilbao. Jàpp leen que ni Bilbao moom moo mujj jël ndam li lu toll ci 3 buts à 2. Waaye nag defetu Barça bi, presse espagnol bi yëpp moom la ñu xëy yeewoo daal di ko fësal ci seeni journaux. Jàpp leen que ni tamit kii di la Pulga di Lionel Messi démb am na benn carton rouge. Journal yi ko xëy di ko fësal ginnaaw bu toogee lu toll ci 753 match yoo xamante ni amul carton, démb la ko door a am. Journal yi ko fësal bokk na ci Mundo Deportivo, La Marca ak Madrilène. Ñoo ngi wéy tamit di xamle que ni tamit équipe bii di Atlético Bilbao bi mooy ñetteelu yoonam muy jël super coupe. Ñu dem fële ci Allemagne ak ci diggante match bi nga xamante ni moom la ñu amaloon ci équipe bi ñuy wax Fribourg. Journal bi ko xamle nag moom mooy Bild. Ñu des fële ci Allemagne ba tey, wax ci équipe bi nga xamante ni moom la ñuy wax Francfort, di am contentement bu rëy ci seen jour bi nga xamante ni moom la ñuy wax Jovic. Journal bi ko xamle nag moom la ñuy wax AS. Ñu dem fële ca Italie ci Serie A, wax ci seen match bi amoon ci diggante Inter ak waa Juventus. Jàpp leen que ni tamit Inter moom moo mujjee jël ndam li lu toll ci 2 bal ci 0. Jàpp leen que ni tamit waa Milan ñoom itam ñoom ñoo war a football maanaam tey jii ci ngoon. Journal bi ko xamle yëpp tamit bokk na ci Corriere dello Sport, la Gazzetta ak Tuttosport. Daanaka presse Italie bi yëpp loolu la ñu yeewoo. Alors ñu jeexalee xibaar yi fële ca transfert Mohamed Ozil fële ca Fenerbahçe. Ba tax na démb foofu ca Turquie teeru nañ ko teeru bu rëy rëy rëy. Mbokk yi, xarit yi, on vous donne rendez-vous d'ici demain. Ne ratez pas sur toutes les informations. Alors rendez-vous demain. D'ici là, portez-vous bien. Salut à toutes et à tous, ciao.